Eh Bada, caméra wu lan?
Non, taal ko, loolu laa bëgg de, moo tax ma réglé ko nii. Taalal ma caméra bi ñu jàmbarloo, loolu laa bëgg. Gars yi, ngeen tapoter live bi, partagé. Tey dama am invité bu mag a mag.
Bada, est-ce que xam naa ni ñuy taalee caméra?
Ngoone, xaar ma envoyé la demande. Voilà. Envoyé naa la demande.
Bada, bàyyi lii rek nga yow tamit.
Bësal. Bësal, envoyé naa la demande. Non, taalal mu neex parce que li ñuy waxtaane mag yow, gars yi dañ koy dagg te dañ koy dugal.
Li ñuy waxtaane fi?
Te loolu laa bëgg cam.
Lan la ñuy waxtaane?
Ay yow. Ngoone la grande voyante waay du 21e siècle, chiffre trois, yaa jonga ma kay. Non, c'est pas possible lii.
Bada, tey mënoo maa dajji ci plateau bi, wax loo ma ay bal ba pare.
Non, lii kenn du ko lijjanti. Barke yonent bi.
Bëgg a ñëwaat fii di ma rey.
Ba gis nga tey Tey faw ñu jàmbarloo maag yow. Waaw, loolu mënta nekk, waxtaanee réew mi.
Réew ma.
Waxtaanee réew mi nag, yaa ngi may dégg.
Yow mi nga xam ne fan yëpp dama lay seen ngay ruube di tooñ.
Non, man lu ma def, man génn naa ci loolu. Man arbitre laa rek, Ngoone, man arbitre laa rek, taxawaay arbitre laa taxawee, dama neutre. Man maa ngi nii. Non mais je te jure, maa ngi nii, taxawaay arbitre laa taxawee de. Lu leer laa la wax.
Tooñ rek ngay def Am noppalu.
Barke, mais jonga ma nga, barke yonent bi.
Bàyyi ma de.
Non, yaa jonga ma nga, ah.
Maytul baax.
Tët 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 tët. Non mais waa Pastef Neexul ba neexul nga, mais waa Pastef da ngeen a jonga ma nga, ah.
Bada ci boppam mën a tooñ.
Non, barke yonent bi.
Waaw, waa Pastef dañoo jongo ma.
Waa mais Ngoone.
Soo bëggee Ousmane Sonko rek da ngay belli.
Ah bon?
Waaw.
Mais xanaa gisoo ni ma booy Ousmane Sonko yi def, xam nga wat bi moom booy yee ma ko def.
Wata guñ la sax.
Ah.
Sa karaw gi yëpp lañu waroon a yóbbu, du dangaa mën a tooñ rek.
Waay jële Waay Ngoone, ñaanal ma jàmm waay.
Lépp lañu waroon a yóbbu, du dangaa mën a tooñ rek.
Barke yonent bi. Ñaanal Ñaanal ma jàmm, Ngoone. Mais Ngoone.
Karaw daal waruñu ko loon bàyyeel sax.
Ah bon?
Dangaa mën a tooñ.
Mais Ngoone.
Waaw.
Ngoone, Ngoone nga.
Waaw.
Yaa téye réew mi.
Bàyyi ma, téew ma dara nga naan ma maa téye.
Macha Allah, macha Allah, réew mi kontaan nañ ci yow, gis nañ sa liggéey. Mais Ngoone, Mais Ngoone, Ngoone.
Téew ma dara.
Ngoone, dama gis ni ngay jàppale Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Lan moo waral loolu? Dan lay fay yow wala lan la, luy problème bi?
Fay? Non, non, Ngoone moom kenn fayu ko. Dafa xool rek, puusal yow, génnal ni dellu ma bunt bi. Ma ne ko fay, déedéet, man moom kenn fayu ma. Xaw ma Sonko, xaw ma Jomaay rek, mais dañuy xool rek li nga xam ne mooy arranger réew mi, ñu gis tamit lu baax li nga xam ne moom lañ def ci réew mi, te balaa ñoo jot réew mi dañoo xeex ba jot réew mi, mu nekk lu dëggu ci ñoom rek. Bada, moo tax ñu daal di takku ba dëgër rek faral leen, loolu la. Mais Ousmane Sonko ak Jomaay nekkuñu loo xam ne dañ ñu fay wala ñoo xam ne dañoo bëgg ñëw ànd ak ñoom wala dara pour intérêt wala dara, parce que boo xoolee Ousmane Sonko ak Jomaay bi ñuy jël réew mi, ni ñu xeexee ak fi ñuy jaar tey ba jot réew mi, ndax nooteel bi nga xam ne moom lañ fekk ci biir réew mi, ñu nekk ay jàmbaar yoo xam ne dañoo taxaw depuis 1960 ba tey, ñoo xam ne Sénégal gu gën amaguñ ko.
Kon da nga bëgg a wax yow. Dafa tëj micro bi. Gars yi, tapote leen live yi, ngeen partagé ma, bëgguma dagg wax ji.
Sénégal gu yees amaguñ ko. Ñoom it ñu daal di ñëw doon jàmbaar rek, takku ba dëgër, bëgg li nga xam ne moom mooy seen réew. Ñun tamit ñu daal di ñëw taxaw rek ànd ak ñoom, xam ne lii ñuy wax suñu intérêt la, intérêt réew mi la, ñu ñëw ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye. Loolu kese la, mais du ñoo fay wala dañ ñoo jox dara.
Kon da nga bëgg a wax yow sa ànd beeg Pastef, yow en tant que chroniqueuse, yow kenn fayu la.
Fay, Yàlla tere, man duma doxee ay fay yow Bada.
Mais booba Mais boobaak léegi Ousmane recevoir na wala Diomaye recevoir na?
Eh, mënoo ma bàyyi naan Ousmane recevoir na wala Diomaye. Non, non. Xaw ma leen sax nag wax dëgg Yàlla.
Non, dama gis ni nga koy défendre. Wallahi dama gis ni nga koy défendre, maam dafa am solo trop.
Kii Bada.
Waaw.
Ñun défendre ñu Ousmane Sonko wala Diomaye pour ut ci dara wala ñun buñ leen di défendre, dañ koy défendre ndax ñoom ni ñu taxawoo seen réew, ndax ñoom tam ni ñu taxawee seen réew, défendre réew mi. Gis nañu Ousmane Sonko ni muy xeexee ak li ko dal mook Diomaye ñëpp bañ dugg ci kaso ak lépp ndax bëgg seen réew. Léegi nag loolu la tamit ñun tamit moom lañ taxawee rek pour jàppale leen, bëgg réew mi rek ba keroog ñuy gis leneen, te yaakaar naa ne duñu gis leneen.
Mais jàpp nga ne fi mu toll nii kon réew mi mi ngi dox, ça va? Am nga yaakaar Am nga yaakaar ci gars yi?
Ah, bu baax a baax. Réew mi mi ngi dox, bañ a am yaakaar kii Bada. Dañuy am yaakaar parce que la moo tax loolu diggante solo ak sumeeku foo jaar yar mu neen des si. Dañuy am yaakaar ndax réew moo xam ne depuis 1960 ba tey ñëpp a ngi jooy bi Sénégal ni am na indépendance ba tey, ci ñaata président yi fi jaar yëpp, wax dëgg Yàlla dañuy am yaakaar rek te ñaan Yàlla suñu borom mottali lépp rek. Mais réew mi moom gis ñu ci dara loo xam ne lu jaaduwul la, waaw.
Mais jàppoo ne amul ay influenceurs yu ñuy fay yoo xam te ne dañuy nekk ci réseau yi?
Ah, bien sûr, Influenceurs yi ñuy fay, ñi dem ci dëkk naar yi kay, ñu fay leen li pro wax rek, ñu daggal leen ay salaire, ñii ñu leen di fayal seen kër, ñii ñu déplacé leen uniquement pour yóbbu leen ci dëkk naar yi.
Ah bon?
Ndax lan? Ñu nekk ay insulteur, ay saaga, toog di saaga rek, parce que lii moo leen dese ci projet bi, saaga kase. Parce que Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu ñëwee ba tey zéro faute, ku yokkul da ngaa wàññi. Te yaakaar naa ne ñoom tam bu ñu ñëwee ba tey dañoo yokk rek ba da liggéey amul dara.
Maanaam yow Yow ñan nga, yan influenceur nga jàpp ne ñooy saaga, ñoo nekk ci dëkk naar yi? Man de ñi ma ci xam mooy xanaa ay ñoom saara te jigéen ñooñu ak ñoom seen ak ñooñu.
Yaa leen tudd de, waaye ñii influenceurs yi ñu jël yóbbu leen ci dëkk naar yi, ñuy toog di saaga, ñoom xam nañu seen bopp. Te saaga lañ def li nga xam ne mooy seen métier. Te am na yu bari yoo xam ne boo koy def en tant que jigéen, da nga war a xoolaat sa mucc, nga xoolaat sa entourage, te nga xam ne ñu lay fay ngay saaga, wala nga nekk jigéen sol casquette bu bon, di wax lu ñaaw, di wax lu bon, di xasteeka, di saaga. Jigéen da nga war a am, da nga am ndey, am baay, war a am ay doom, war a am jëkkër ëllëg. Kon waroo topp ay nit ñoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di la saagaloo, di la wax loolu bon, di la def loolu bon. Ndax lan? Benn weccit bi nga xam ne lañ lay fay. Nit da nga war a gëm sa réew, toppatoo sa réew, ànd ak sa réew te Yàlla tax, waaye bul nangu kenn ku lay fay di la ger ngay dem di saaga wala di dund ci lu ñàkk fayda bada. Influenceurs yi ñu koy def bari nañ. Man damay suivre sa live lu bari, mais ñu bari tey dañuy ñëw di saaga, di wax lu bon. Ndax lan? Di xas Ousmane Sonko, di saaga, di jël tous les noms d'oiseaux di ko teg seen kaw, ndax lu ñaaw loolu rafetul.
Mais kon yow fi mu toll yow daal jàpp nga ne kon ñu ku mel ni ñoom Sarata ak ñooñu xëy na dañ leen a fay, daggal leen sel, yóbbu leen déplacé leen yóbbu leen ba Maroc.
Non, tudduma turu jàmbur de, tudduma turu kenn. Ku fa nekk di jël di saaga, jël saaga def ko sa métier, kooku sa affaire la. Mais ñi ñuy fay
Mais ñoom jàppoon ne ñoom jàppoon ne dañuy xeexal seen mbër, jàppoon ne ñoom dañuy xeexal seen mbër.
Kan mooy seen mbër?
Ah, seen mbër mooy président Macky Sall ak Mame Mbaye Niang.
Président Macky Sall ak Mame Mbaye Niang mooy seen mbër. Looloo war a tax ñuy toog di saaga. Mais président Macky Sall saagawul te saagaluwul ci li ma yaakaar. Mame Mbaye Niang mi nga xam ne macha Allah dafa jiiñ Ousmane Sonko ne ko yaa ma diffamé, bi Sonko ak Jomaay jël réew mi, toogaguñ sax mu ne fëx daw. Te yaakaar naa ne boo nekkee ci dëgg, nekk ci yoonu dëgg, nga tegu ci yoon, nekk ci dëgg, yaakaar naa ne doo tala daw. Fii réew mi kii kenn fay fa, kenn fay fi kenn. Ñun Yàlla suñu borom moo ñu def ñu nekk ay patriote, bëgg Ousmane Sonko, bëgg li nga xam ne mooy projet bi, di ko doxal rek, loolu la.
Mais Mame Mbaye Niang xëy na bu toogee ci réew mi tamit dañ koy tëj nga ngoone nga wax dëgg Yàlla, parce que tëjaate dafa xew.
Ah, mais bu dee Mame Mbaye Niang du nee nañ moo gagné projet bi, moo nekk ci jàmm, luñ koy tëjee? Réew mi mën ngaa gagné am doole ñu di la tëj. Ah, yow tamit bada nañ ma bàyyi nag yóbbante galgal ubbul làmb. Soo nekkee ci jàmm, nekk ci salaam, nekk sa dëgg, yoonu dëgg boo ci nekkee doo daw, doo puus te doo gëmmentu, doo randat. Dañ waxante dëgg na. Ah, mais looy daw?
Man de
Yaa moom réew mi, yaa moom dëgg, yaa am dëgg, yaa gagné tribunal, yaa gagné fépp, yow yaa laaj 200 millions, looy dawee? Yoonu dëgg boo ci nekkee kay bul daw te bul ragal te bul tiit.
Non, damay ragal ñu bañ, damay yaakaar ñu bu toogee xëy na ñu tëj ko rek. Xam naa looloo tax mu daw rek tamit. Xam nga daw bu rëcc tamit ci ngóore la bokk nga ngóone, wax dëgg Yàlla.
Ah, Ku mu neex daal nga daw.
Loolu la rek.
L'essentiel daal ñun projet bi la ñuy topp, Ousmane Sonko la ñuy topp, Jomaay la ñuy topp. Macha Allah, bañ ci nekkee ba tey, wax dëgg Yàlla, Yàlla def ñu ñuy voyante, ñuy gis ci réew mi, may ñu vision, jox ñu baatin, ñuy xool ci réew mi di gis, te xam nañ ni ci yoon bu baax la ñu nekk. Te yaakaar naa ne du ñu mës a yàq yaakaaru sénégalais yi, du ñu mës a tas li nga xam ne mooy yaakaaru sénégalais yi. Loolu moom yaakaar naa ne moo am solo. Mais keneen koo xam ne yaay def loo xam ne ñu jël la, te ñiy dem ci dëkku naar yi baa xam nga ne dañ leen di déplacer, fay leen salaire pour ñuy toog uniquement pour yàq projet bi ak di saaga.
Moo
Ay mankaan kunkang lañ de, ay jeeg, ay xale yu jigéen yu ne muut, nga war a sëy, am jëkkër, am doom, ñu exilé la. Normal Génnee la réew mi ndax lan?
Tontu du forox de.
Demal saaga ñu di la fay. Ñu exilé la Normalement ne la génn réew mi, dem ci dëkk naar yi, ñu daggal la salaire pour ngay toog di yàq projet bi, pour ngay toog di saaga projet bi, pour ngay toog di wax ci projet bi, salteel sa bopp.
Tontu du forox de. Ngoone
Te nee naa la yooyu noonu ñuy def noonu, ndax lan? Ndax buzz ak toog usu nangam usu nangam di wax loolu. Ousmane Sonko baax na ba pare, kenn mënu koo yàq.
Loolu moom saarataa ko moom, loolu wax jooju moom saarataa ko moom.
Déggoo li ma la wax? Ousmane Sonko Bada.
Usu nangam. Waaw.
Bada, xoolal, yaay cité ku la neex, man tudduma kenn. Dama ne ñiy toog di wax wax ju ñaaw yooyu, ñoom la concerné. Te boo leen xoolee dañ leen a jël, fay leen, exilé leen, génnee leen réew mi, ñu dem toog ci dëkku naar ya, yor seen wax ju ñaaw di ko wax. Te gis ngeen kooku noonu tax ñuy tax ñu koy waxal lu ñaaw, lu mel ne Adji Sarr. Adji Sarr, scénario bii ñu ko tegal Adji Sarr, lii ñu ko waxal, bu doon à refaire du ko defaat. Barki Seydina Muhammad.
Ah bon?
Nee naa la Adji Sarr du nelaw guddi.
Kuy jooy ci ndey jooram ba mu fees la sonn ko ci càmmooñam. Barki Seydina Muhammad.
Mais Ngoone, Adji Sarr mi ngi ci jàmm de, mi ngi ci dëkk bu baax bi de.
Waaw, ci loolu nga yaakaar rek.
Mi ngi ci dëkk bu baax bi de, dëkku fel felaal la nekk de.
Ama tëj bunt bi.
Adji Sarr mi ngi ci jàmm de, te xam naa ne Sarata mii tamit ngay dóori bal. Sarata xam naa ne moom tontu du forox moom, lii moom tontu du forox de.
Déggoo li ma la
Suba Sarata dina ñëw fi te xam naa dana la tontu. Te Adji Sarr mi ngay wax, wax dëgg Yàlla, Adji Sarr mi ngi ci jàmm.
Am yow.
Adji Sarr mi ngi ci jàmm de, Ngoone.
Ah, Yàlla jàmm gën a sax. Bu dee mi ngi ci jàmm.
Damaa xam ne Adji Sarr mu ngi ci dëkk bu baax ba, te fi mu toll nii mooy loolu.
Adji Sarr de, jàmm lañ koy yéene, jàmm la ñu yéene ñëpp. Waaye ku duul sa kër goro gëj fa. Ab yow kii, loolu la olof wax: ku duul sa kër goro gëj fa.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax tey jii munoo topp nit di ko jiiñ boobu ba tey, nga di ko jiiñ ba tey, Yàlla def tey ñu jël réew mi la. Mais looy daw bada? Boo nekkee ci dëgg, yoonu dëgg boo ci nekkee, da ngay toog rek, nga taxaw, nga dëggal sa bopp ci saa su ne. Soo taxawee nga dëggal sa bopp, yaakaar naa ne doo daw te doo day te doo génn réew mi. Saagakat yooyu nag nekk ci dëkk naar yi di saaga parce que salaire lañ leen daggal. Te gis nga lii ñuy def nii, ëllëg day jot, wallaahi dinañ ko regretter, dañ koy regretter, parce que la liberté coûte très cher, mais y a pas de prix. Sa dëkk gii, Sénégal gu neex gii, lu la nit mën a fay ay milliards, waroo dem exiler sa bopp, dem toog ci dëkku ay naar ngay toog da ban métier nga am pour di saaga nday, yàq projet bi, wax lu ñaaw, wax lu bon.
Ah bon? Man de tey laa waaru.
Te en tant que jigéen waroo nangu sax yow ñu takkale étiquette boo xam ne ngay saagakatu nday, waroo ko nangu. Ci man li ma yaakaar, jigéen waroo nangu kenn di la saagaloo ngay toog di saaga. Wax ju ñaaw yi ñuy jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko, di ko jël ay wax yu bon di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Adji Sarr ba ñuy faral di ko jël tey di ko neng-nengal. Adji Sarr bu démb doon tey, scénario bi ñu ko tegal, lii ñu ko déguisé, maquillé ko, tegal ko scénario, billaahi wallaahi, bu démb doon tey Adji Sarr du ko defaat.
Mais Ngoone, Adji Sarr mi ngi ci jàmm, mi ngi jël avion di voyager di dem di yor xaalisam.
Ban Adji Sarr a nekk ci jàmm?
Déet, ma nga ci réewu tugal yi di amul benn problème, yaakaar naa fi mu toll nii jamono ji wala.
Yow gis nga Bada, mën ngaa gis nit nii rek bu bëccëgee wala bu ñu waxee ci moom nga génn def benn vidéo nice nice, war na ne tu vas bien. Mais boo daan gis Adji Sarr ay sortem na mu daan amee yaram, tubaarkàlla macha Allah, monte ay taatam, duuxal ay ndiggam, tubaarkàlla, di sànneeku, boo gisee sortem bu mujj bi nga xam ne daa jeex tàkk. Barki Seydina Mohamed, nga xam ne am na leen loo xam ne boo ko defee ci xale wala alal tax nga def ko, wala nit ñi yónni la, wala ñu déguisé la, ndax lan? Xam nga ne Macky Sall, képp ku ko mës a dominer ci wàllum politique, sàqal na la pexe. Ana Karim?
Waaw, ma nga ma nga ma nga ma nga Qatar.
Dama lay laaj, ana Karim? Ana Khalifa Sall bi Ousmane Sonko ñëw ne tubaarkàlla macha Allah, yoruma dara, bind livre La Solution, indi projet bi, ñëw wax li nga xam ne moom la bëggal Sénégal.
Ma nga Qatar. Ma ngi fi.
Tubaarkàlla macha Allah, ndaw ñi fëx, xale yi fëx, mag ña fëx, ñëpp fëx uti ko, tubaarkàlla macha Allah. Ndax dëgg Ousmane Sonko moom ñaamaani yaraani woon, amul woon ki amul woon dërëm lu mu jox kenn pour fay la.
Ah bon?
Kon Ousmane Sonko ñii mu àndal ñëpp, gisoo ci kenn koo xam ne fukki dërëm loo xam ne la la Ousmane Sonko fay, amul.
Ah bon? Ah bon?
Ñëpp ñoo xam ne ñuy ànd ak Ousmane Sonko, gëm projet bi, bëgg projet bi, di ànd ak Ousmane Sonko te Yàlla tax rek moo tax muy man di sama morom, ñun ñëpp bëgg Ousmane Sonko donc moo tax ñu ànd ak ñoom. Jeex na tax.
Kon yow Ngoone, kon yow su ma juumul da nga jàpp ne Adji Sarr du nit ku baax, nit ku bon la, c'est une manipulatrice.
Ah, yaa ko wax de, yaa ko wax de.
Non. Non.
Yaa ko wax de, man de waxuma ko.
Non, en fait dafa mel ni yow loolu nga wax, da nga ko xaw a détruire quoi.
De ma ne la yow yaa ko wax.
Non, yow dafa mel ni da ngay détruire Adji Sarr, dafa mel ni yow da ngay
Yaa ne Adji Sarr nit ku baax la, waaye xale buy doog a juddu ca xoolan ca waxi Adji Sarr, jàpp ca ay waxi Adji Sarr ba heure bii ak la Adji Sarr wax, scénario ba nañ ko tëggeeg nañ ko kiyee ba heure bii, nga war a xam ne Adji Sarr bu ay waxam nekkee dëgg ak bu nekkul dëgg, loolu sénégalais yi ñëpp xam nañ ko.
Kon yow da nga jàpp ne kon da nga jàpp
Loolu moom yaakaar naa ne sénégalais yi ñëpp xam nañu lii dëgg ak li dul dëgg, Bada.
Mais loolu ñun mënuñ ci xam dara.
Loolu moom duñ fi nekk sax di ko wax.
Kon yow jàpp nga ne daal Adji Sarr c'est une manipulatrice.
Ay waay, yow bàyyi ma waay. Wax bu déggee, wax bu yeggee, yaakaar naa ne borom borom la neex.
Loolu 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 dafa
Adji Sarr, ku ne xam ne loolu mu def noonu, ay viol ak yooyu noonu mu wax noonu yëpp, ku ne xam na ne dara du ci dëgg.
Ah bon? Ah, Loolu de man ci yow laa ko déggee.
Waaw, dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg laa la wax. Viol yeeg yooyu mu ñëw créé teg ko ci kaw Ousmane Sonko, dañ koo créé woon ñëw teg ko ci kaw Ousmane Sonko rek pour bëgg koo saltel wala dara. Waaye yow njiitum réew dañ cee taamu tubay. Yow xale bu ndaw nga nangoo yàq sa der ci lan? Dañ maa violé, dañ maa def nangam, dañ maa def nangam. Ndax la loo ci doon ut buzz, loo ci doon ut xaalis, loo ci doon ut buzz. Ay nit ñoo xam ne ñoo la maquillé teg la pour bëgg a xeex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bëri nga ci battal la, boo tegee loxo day dem, soo puusee day dem, soo puusul day dem, ndax Yàlla suñu borom moo faral moom.
Sampub Yàlla moo gën bu nit. Ousmane Sonko, Yàlla ànd ak moom bada tubaarikàlla macha Allah. Te Yàlla kun fa yakun.
Kon yow jàpp nga ne Yow jàpp nga ne yow li la Yàlla may ci seet nga ko mën a gis, jàpp nga ne yow Ousmane Sonko dina mës a nekk président Sénégal fii ci réew mi?
Barke Seydina Mouhamed, Ousmane Sonko, wax naa la ko keroog anniversaire am, ma ne la c'est le chiffre 6, muy confirmation sixième président du Sénégal.
Ah bon?
Loolu moom tubaarikàlla macha Allah, gis ma lu koy teree doon.
Mais loolu kañ lay doon? Du doon
Sixième président wu Sénégal, Ousmane Sonko.
Mais loolu
51 ans ci chiffre 6, maa la ko wax ci sixième président Sénégal, maa la ko wax.
Mais loolu du doon ci deux
Xanaa gisoo anniversaire bi nu mu ala daw may patriote yi siif xale yi siif Tubaarikàlla macha Allah, ñëpp départ dem ba buntu kër Ousmane Sonko, taal taal bougie yi, taal sondel yi, tubaarikàlla, taal gato yi, dëkk bi yëngu.
Man kay gis naa gis naa anniversaire bi.
Nga war a xam ne nag tubaarikàlla Yàlla kun fa yakun nag, suul ker du ko teree xeeñ. Ousmane Sonko saltel nañ ko, suñ borom Yàlla sellal ko, ñu barricade ko, xale yi di ko ziyaar, tubaarikàlla macha Allah. Nga doon xam ne nitu Yàlla la.
Ah bon?
Bañ fi taxawee saltel ko, barricade ko, Adji Sarr ñëw saltel ko, gars yi sellal ko, ñu tuddee ko Ousmane Sonko mu sell mi, tubaarikàlla macha Allah.
Ah bon?
Ñu barricade ko, xale yi di ko ziyaar, tubaarikàlla, suul ker du ko tere feeñ. Nañ nangu rek te xam ne Yàlla suñu borom moo ko defar, moo ko bàddil nag, def ko ci xolu jaam yi, def ko ci xolu sénégalais yi.
Ah bon? Ah
Yow ak sa live bi ñii ngay nekk di def lu leen neex rek la leen, te xam ne Ousmane Sonko mii munu leen ko yàq. Te bada bërki Dembo Njaay nga ñëw maytul ñu lay duggal ci yenn jeux yi.
Dëgg la.
Xale yi fa yeeku ñu exilé leen, yóbbu leen ci dëkku naar yi, ñuy laaj salaire par weer, loo xam ne seen salaire yooyu ñu leen di jox pour uniquement saaga la, saaga nday rek, amuñu benn argument.
Non non, man kenn dugaluma. Mais Ngoné tamit
Tey boo fi duggoon tey, li ñuy wax ay wax bu ñaaw, usu nangam, usu nangam, usu nangam, mais Sonko bari ko ci mbartal la. Nañu nangu xoolal ku yëkkati sa baay ba biir weex door ko ci suuf, doo ko bëgg.
Mais kii
Barki Seydina Muhammad, ku yëkkati sa baay laa la wax ba biir weex door ko ci suuf, doo ko bëgg. Tubaarkàlla macha Allah. Ousmane Sonko tubaarikàlla macha Allah moo yëkkati seen baay ba biir weex dëkk ko ci suuf, mais duñ ko bëgg nag.
Man de waa
Nañ nangu.
Gars yi dina gars yi dina leen Saarata lay gaaruwaale.
Waaw.
Ah, loolu de moom Saarata moom Saarata moom tontom du forox.
Déggoo li ma la wax? Man déggoo li ma la wax? Tudduma turu kenn. Jigéen bu manquel sa bopp doon mankan kunkan kunkararañ kankan, ña nangu la ñu exilé la ci ay 150 000 ak 200 000 yañ lay fay. Nu Sénégal neexee nga am fi ndey, am fi baay, war a génn ci les rues de Dakar yi di ndaataatalax, fu la neex dem, fu la neex jàdd, amoo fi sens interdit. Nga toog ay politiciens yu manqué doon mankan kunkan, waaye di dund li ñu war a dund ba mu jeex tàkk, ba nga xam ne réew mi mëntuñu fi am dara, nga yaakaar ne ñu fay la def la saagakat pour ngay toog lan. Waaye Ousmane Sonko, yow réew dañ cee taamu tëddante wala njiitum réew dañ cee taamu tubéy, nga toog fee naan Ousmane Sonko nangam la, Ousmane Sonko nangam. Loolu mën na tere Ousmane Sonko dem wala mën na tere ñu doxal? Mënut a tere kenn ñu doxal. Saaga amuñu argument, saaga la ñu am pour di saaga nit ñi ak di xaste, loolu dong la ñu am. Tey saaga yooyu ñuy def nekkuñu loo xam ne dañoo jël seen décision toog di saaga. Mais Bada, boo xoolee saaga yooyu dañ leen ko sant nag, dañ leen di fay ñuy wër di saaga nag. Te xam nga ne ku ne saaga yooyu nag, kaay nga toog nga saaga Ousmane Sonko, xas Pastef, xas patriote yi, ku ne woo nañ la ci nag. Boo nekkee mankan kunkan nga nangu ko, ñu fay la ay 150 000, 200 000, te ñoom ñëpp daw nañ. Ana Adji Sarr? Tàllalul, dawul.
Dem na.
Ana Mame Mbaye Niang ba doon laaj 200 000, deux cent millions?
Dem na. Bu demul dañ koy tëj, bu demul dañ koy tëj. Moo tax.
Waaye léegi dama lay laaj ñu ngi koy tëjee. Te moom mu gari gagné projet bi te nekk ci dëgg. Gis nga yoonu dëgg boo ci nekkee doo tiit te doo ragal. Nañu bàyyi caaxaan yi yooyu ñuy def, scénario yooyu ñu daan teg, nga xam ne ndafa képp ku ko dominé ci politique mu bëgg laa tëj kaso. Moo tax Ousmane Sonko duñ ko mës a bëgg nag. Ñoom ñëpp ci taxaw moo yëkkati seen baay ba biir weex door ko ci suuf. Ku nokk sa baay nag doo ko mës a bëgg.
Ah bon? Ah bon?
Waaw, kaa bi lii la rek.
Mais Ngoné nag li ngay wax ci waa APR
Ku yëkkati sa baay ba biir weex dóor ci suuf doo ko mës a bëgg. Barki yenante bi. Ousmane Sonko nitu Yàlla la nag, mënaluñu ko dara. Phénomène la, sampuwul, sanguwul, takkul, naanul, waaye Ousmane Sonko Yàlla suñu borom moo ko jàppal boppam nag. Yàlla suñu borom moo ko tiil ay tànkam. Tubaarikàlla macha Allah, mu ñëw samp nag ci réew mi, tubaarikàlla, mu nekk benn ñebbe ci biir cën, lakkal leen, sonnal leen, tubaarikàlla macha Allah. Lu ñu nas ñu nocc ba waaj a bëggee troisième mandat, lan la ko fi wax? Du fi am. Mu ñëwati naan deuxième mandat, ñëwaat naan troisième mandat, 2 ans, ñamal ma ci, mosal ma ci, cappal ma ci, ñu ne ko du fi am. Ça cesse, tàllalal, danga jeexal, demal.
Léegi Ngoné, ëmbu ëmbu Adji Sarr bi Ëmbu Adji Sarr bi ñu doon wax, est-ce que am nga ci ay nouvelle wala amoo ci ay nouvelle?
Ah nañ bàyyi caaxaan yi, Bada. Eh xam nga lan la Xam nga lan la, Bada, yaa ngi may tooñ.
Ndax mujj na wasin am doom?
Ëmb boo xam ne bañ ko waxee xale yi ci juddoon, tubaarkàlla macha Allah, ña ngay doxi. Xale yoo xam ne xale yi ci juddoon ña nga université di jàngi. Ëmb ba ñu créé woon, xale yaa ngay jàngi. Ana ëmb?
Jeegu duuli paraan.
Moo ma jaax Moo ma jaaxal.
Jeegu fenel Gan jeeg boo xam ne duuli paraan ak fenel gan moom nga jël dëkk région de Ndoulen, département de feneen, ana ëmb?
Eh waay.
Xanaa xale yi ci juddoon ña ngay doxi seeni soxla. Xam nga la arrêtel. Gis nga Bada, dangaa bëgg a ne waxtaan rek dal waxtaan mun ta weesu nga bàyyi ba penc bi toog nga toog di wattu. Waaye yow xam nga ne boo toogee naan ëmb Adji Sarr ak violu Adji Sarr, ku lay violé nga di ko nëmb, ñu ku lay violé ngay tànni réew nga naan danga koy namm. Yow kook benn yoon tayoo ko, waaye koogati kook ana viol. Maire bi am 50 ans, maire Sara mag yonent Yàlla xula am 50 ans, ku se lii tas Sénégal, lii tas Sénégal ci xale bu yor lii yam tas Sénégal. Lii maanaam lu tas ñaata rey ñaata bakkan ci lii wu xale bu tas ñaata, plus de 83 morts ci lii xale. Xam nga ne kooku amul 25 ans, waaye 50 ans la am. Gis nga jooja matul joojo mel na la mer bu yàgg la. Nañu bàyyi caaxaan yi Bada. Chaque jour fii laay tëdd, day fekk ma jàpp nekk ci liggéey, dégg leen ñu fiy toog di wax ay bal, di fen, di duul, di sos Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam. Ah, Adji Sarr moomu di jigéen wax fi ne dañ koo violé. Adji Sarr moomu di jigéen wax fi yeneen ak yeneen, mën nañ koo raxas deru Adji Sarr ba mu set. Tubaarkàlla, moom mi naan dañ koo violé, wax fi ay pistolet, wax fi ay menace de mort, lépp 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 ñu jël ko wax ko ci Adji Sarr. Ñu dem tey ba chambre criminelle, ñu naan dañuy projeté. Ndax lan? Fa Adji Sarr, fa ko Ousmane Sonko doon malmené, fa ko Ousmane Sonko doon tëddee, ñu wane vidéo yi dañ koy projeté. Bu ñu amoon lu leer kon du ñu jël vidéo yoo xam ne jënd nañ ko di 10 millions, clé bi ñu jëndee 10 millions. Amuñu lu leer te amuñu ay preuve. Nañu bàyyi duul yi. Bu ñu jegee toog ci internet bi, ñu fay leen, ñu doon ay manquant perdant, ñu fay leen ay 200 000, ay 150 000, ñu toog ci live yi. Ndax lan? Di xas Ousmane Sonko. Mais li moo leen dese di ay xaste. Pastef du dem nangama nang. Keroog discours bu Ousmane Sonko dem rek def rek, lu ci baree bari nga gis leen ñu génn commencé def jugement de valeur. Man de Jomaay ma gënal nangam ak nangam, waaye ku fal Jomaay?
Ousmane Sonko.
Du Ousmane Sonko fal Jomaay? Mu na Samba yaani gaam doo lay bëri. Keroog bañ ñee plan B du moo joxoon Jomaay. Eh, Yàlla fal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko fal Jomaay. Ñu bëgg a def xàjjeeg seen commencé def jugement de valeur. Nañu arrêté te bàyyi caaxaan yi. Benn wax lañ wax: usu nangam, usu nangam, diw nangam, diw nangam. Ku noq sa baay doo ko bëgg. Nañ réglé. Ku ñuus sa baay, yëkkati sa baay ba biir weex, noq ko ci suuf, doo ko bëgg. C'est Ousou qui dérange nag, mooy phénomène bi. Tubaarkàlla, macha Allah, mooy phénomène bi, the king of the king.
Mais Ngoné, deuxième dame.
Ousmane Sonko mooy phénomène bi. Ousmane Sonko mooy déranger. Ousmane Sonko doon woote gatsa gatsa, jàkkaarloog seen leader, yëkkati ko ba biir weex, ñuus ko ci suuf. Ku noq sa baay danga koy bëgg, doo ko bëgg ba ici repose. Barki Cheikhul Khadim.
Mais Ngoné.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne moom li ngay sëf waa APR fi mu toll attanoon ko, mais dinaa la laaj benn affaire maanaam.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne première dame bu fi mës a nekk di nga créer fondation. Dama dégg ñu ne deuxième dame dafa bëgg a fondé def fondation wala première dame boobu ba léegi dégguma benn fondation bu taxaw. Ci en tant que jigéen ñi jigéen ñi dafa mel ni tamit waaw.
Mais loolu dina ko def. Déggoo li ma la wax. Même créer ay fondation wala luy mënta def ci àdduna. Xam nga tey ci benn nit rek nga dégg muy wax naan diw lii la bëggoon def kër Jomaay ca pale ba, kenn demu fa, kenn fekkewul fenn lu fa wax. Ay fen la yoo xam ne ay influenceurs yoo xam ne dañu fi nekkoon di faral Pastef, yaakaar ne Pastef bu fa bu gañee gâteau lay doon boo xam ne gâteau partage la. Te am nañ fi ay plainte, saaga nañ fi ay nit, am fi ay plainte yu leen xaar ci aéroport Sénégal bi. Ñu yaakaar ne su Jomaay ak Sonko gañee réew mi dañ leen di effacer loolu, ñu bëgg a ñëw ci réew mi ndaataata la. Bi ñu demee ba xool xam ne Pastef fii du gâteau partagé, du gâteau bi ñuy partagé, du yaa ma jàppale woon ñu mosol la wala yaa ma jàppale woon ñu coppatil la, loolu amu fi. Bi ñu xoolee ba xool, dugal gauche, dugal droite, xam ne ne fii du dox, ça ne marche même pas. Sa la ñu ëlbatikuwaat, rocceeku ba set, ëlbatiku di sànni xeer. Tey jii première dame am na droit créer ay fondation comme ni ko Marème Faye Sall moom daan defee, di dimbali ay nit, nit ñu feebar mu faj leen, enfant de la rue yi mu dimbali leen comme nam ko daan defee, ni ko Marème Faye Sall première dame daan ko defee, di dimbali ay nit, di def ay social, parce que première dame du Sénégal ci loolu lañ koy xaar, mu nekk ci wetu jëkkëram comme ni ko Marème Faye Sall doon defee, épaulé Macky Sall, toog ci wetam di ko jàppale, artistes yi feebar mu faj leen, cas social yi mu dimbali leen. Te loolu ñu ngi koy xaar ci première dame. Ñaari première dame yi ñu am yépp ñu ngi leen ci xaar ñu créer ay fondation, dimbali ay nit ñoo xam ne tey macha Allah ay nit lañ ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Da ngay gis par yenn saa yi ay nit ñoo xam ne dañ leen di kettal ci internet bi, ñu feebar, ay 3 millions di leen faj wala ay 2 millions di leen faj ak yooyu.
Tey nag ku mel noonu, première dame bu créé ay fondation yoo xam ne mën na cee dimbale ay nit, xale yi ci pépinière yi, ñi nga xam ne am xamuñu seen yaay ak yooyu noonu yëpp, ndeysaan, yooyu yëpp mën na nekk. Loolu moom kenn weddiw ko. Mais wax ji nga xam ne influenceurs yi ñooy toog naan palais ba tas na, Jomaay nee na nangam, Sonko nee na nangam, jabar ja nee na nangam, duuli kase.
Ah bon?
Kenn nekkul ca palais ba, kenn xamul la xew ca palais ba. Diw naan ko ay kii nekk bu ma koy jiital, bu la Sonko jiital nangam, jabar ja nee na nangam, lépp ay waxi kase, sosu kase. Kenn nekkul ca palais ba te kenn xamul lu fa ne. Nañu bàyyi sos ak ñaawoo bi, nañu bàyyi sos bi la ñu war a bàyyi, wax wax ju ñaaw, jàpp Ousmane Sonko ak Jomaay di leen xàjjale, du jël lu ñaaw ak lu bon di ko teg seen kaw. Nañu bàyyi caaxaan yooyu ñuy def. Ok, dégg naa la sànq ba tey nga naan ay Saarata ngay waxal ak diw ngay waxal, ku bëgg ku bëgg yaa moom, tudduma turu kenn.
Man de li ngay wax moom, en tout cas li ngay sëf waa APR moom neexul ba neexul.
Sëfuma leen dara de.
Mais Ngoné, fi mu toll nii Gars yi yu bëri ñu ngi naan projet bi amut.
Waa APR sëfuma leen dara bada. Kaay ñun liñ naan lan?
Ñu ngi naan projet bi amut, projet
Waaw, bu la neexee mën nañoo bañ a gëm projet bi, waaye livre la solution di projet bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la bind pour Sénégal, mag ñi topp ko, ndaw ñi topp ko. Ousmane Sonko topp ñu ko ci naxa saxandang de. Suñu gaz, suñu pétrole, suñu zircon, suñu ressources humaines yi nekk ci réew mi, suñu géej gi ñu daan jaay, suñu pétrole bi fi daan nekk, suñu gaz, suñu lépp lu fi daan nekk nga xam ne dañ ko doon jaay, di ko importer, di ko yóbbu ci réew mi. Ñun ñi nekk Sénégal, boo ni yabooy sax, imaginel borom kër gi daan am 2000 francs, borom kër goo xam ne danaan xëy di góorgóorlu am benn 2000 francs war ko dépense woo, tey bu demee marché fay fekk fa benn yabooy ñu koy jaayee 100, jaay suñu gaz, jaay suñu ressource, jaay suñu réew mi lépp. Ousmane Sonko ak Diomaye taxaw loolu pour xeex ko, créer livre bi nga xam ne mooy livre solution, livre bi nga xam ne mooy solution Sénégal. Ma ne Sénégal du ubbir Barka Ndiaye bada ba bu yàqoo ñu defaraat réew mi. Kañ la yàqu? 12 at.
Ah bon?
Sénégal day ubbir Barka Ndiaye ba bu yàqoo rek ñu defaraat.
Loolu la jaaxal na ma.
Sénégal du ubbil Barka Ndiaye.
Loolu.
Réew mi yàqu ñaata at? 12 ans depuis 1960 ba tey. Tubaarkàlla, macha Allah. Abdou Diouf, Ablaye Senghor mi fi njëkk a toog, lan la fi def? Lan lañ fi bàyyi? Musée civilisation noire. Senghor lan nga mën a bàyyi ne ci réew mi loolu la fi Senghor def? Musée civilisation noire, loolu dong nga mën a wax ne moom la fi Senghor def. Boo ñëwee ci Abdou Diouf nga ne pont Sénégal 92, nga ñëw ci nu mu tëddati?
Ablaye Wade, Ablaye Wade.
Ablaye Wade du moo tracé autoroute Ila Touba ak estati boobu, macha Allah, mu defar ko fi suñu papa Wade. Bu ñu ñëwee tey ci Macky Sall, tubaarkàlla, macha Allah, moom it mu yeggale APH yi rek, tubaarkàlla, macha Allah, indi fi TER ak BRT, tubaarkàlla, ak stade. Loolu yëpp c'est bien beau, waaye biir bii bu feesulee, yaakaar naa du mën a taxaw. Dañu focus ci lekk, ci dundu réew mi, ci lekk bi, ci naan gi.
Léegi yow léegi yow kon fi mu toll Waa kon fi mu toll nii Ngoné, Wax nga li fi président yi jot a def.
Ci lekk gi laa la wax, déglu ma rek. Déglu ma rek, yaa gën a foo ñëpp.
Waaw. Wax nga li fi président yi def yëpp.
Déglu ma rek, yaa gën a foo ñëpp.
Léegi yow fi mu toll nii, ñi fi toog, mais ñi fi toog kon lan lañ def? Xam nga da nga lim, da nga wàcc ci Senghor, ci Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci Macky, macha Allah, nga lim fi def.
Mais ñi fi toog 10 ans lañ fi toog, liggéey dara bàyyi fi. Mais Sonko ak Diomaye bi ñu jëlee réew mi, est-ce que bat na 2 ans? Diggante solo ak summeeku, fekk milliards yëpp ñu sàcc leen dem tëdd ci kaso yi. Ñaa lan lañ fi fekk? Ay caisse vide. Ñaata terrain, ñaata hectare la ñu sàcc bi Sénégalais di dëkk ci ndox yu vert yi, bi Sénégalais di am ay problème loyer bu am na ñoo xam ne tey jii bada ñi ngi daan dëkk ci ndox yu vert yi yoo xam ne ndoxu ren yi ak ndoxu daaw yi fa la leen daan fekk. Ndekete am na ay nit yoo xam ne am nañu ay hectare, sàcc ay suufu Sénégal, sàcc suufu réew mi, ay hectares yi hectares, jël ko tëdd ci. Ñaata milliards lañ fi fekk, lañ fi sàcc jël yóbbu? Kon léegi nag nan la ñuy liggéey avec les mains vides, dem lépp ci turu Sénégal, sàcc xaalis ba yóbbaale ko dem? Kon nag dañuy may nag ñu mën a liggéey. Bu ñu tolloo ba 5 ans, toll ba 3 ans, ñu mën a wax réew mi lu ñu liggéey. Mais diggante solo ak summeeku nag, tubaarkàlla, macha Allah, réew mi yàqu ci 12 ans, danga ko mën a ñëw defar ko ci benn fan? Yow Bada nag, arrêtel. Yow ku la ne jàkk xool xam ne kulu naa nga, arrêtel.
Non, man du ma man man faruma fenn wuy.
Am nga déedéet. Réew mi Waaw, dama lay laaj rek.
Ngoné, man arbitre laa rek man faruma fenn Damay déglu, waaw.
Réew moo xam ne dafa yàqu ci 12 ans. Ñi ñëw tollu ci jël sàcc yi, nangu xaalis bi, nangu alal ji ci sàcc, ñaata terrain, ñaata hectare yoo xam ne ñoom lañ fi jël sàcc ko. Kon dañoo mën a ñëw rek avec les mains vides, lépp ci ay banque, ñëw bàyyi fi Sénégal ay bor. Kon dañoo mën a ñëw rek bada rek nii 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 rek, ñu ne tey dañu jël Sénégal def ko comme Paris, wala ñëw jël Sénégal def ko comme Dubaï, te ngeen bàyyi fi ay caisse vide, sàcc xaalisu réew mi, jël ko yóbbaale ko.
Kon dañoo mën a ñëw rek ne Sénégal tey lay baax. Kon loolu, ci loolu la ñu mën a sukkandiku toog. Bu ñu ñëwee toog, lan la ñuy wax? Ñoom ñoo ne woon Sénégal dañ koy defar, ñoom ñoo ne woon nangam, mais nañu toog xaar ba 3 ans, ba 4 ans, ba Diomaye yeggale li nga xam ne mooy 5 ans. Lu ñu diggoon Sénégalais yi, buñ ko waxee, ku mu neex nga génn nag tax say sër écart wax ci réew mi loolu neex ne la yaa ñu waxoon nangam.
Est-ce que Sénégalais yi, Ngoné, am nañ patience su xaar 5 ans?
Mais dañoo war a am patience. Lan moo tax ñu toog fekk Macky Sall, tubaarkàlla macha Allah, 12 ans réew mi metti, ñaamaane yaraani suudu ala, ñu toog di ko muñ, te ku wax ñu ñaf saxoon ci kaso bi te kenn nangul wax. Waaw, am na luy bëri loo xam ne luy xew ci jamonoy Sonko, bu doon ci jamonoy Macky Sall la daan xew, ku ne mbii ñu tëj la ci kaso bi, te saa mori mori baala ku dem doo génn. Te ba tey Ousmane Sonko ñi nga am maîtrise ak tolérance, gisoo leen ñu fiy venger woo kenn.
Est-ce que kon nekkul ne waa Pastef yéen da ngeen di fayonte di tëjaate fi?
Lan la ñuy fayonte fi? Ñaata nit ñoo fi daan taxaw? Déglu ma rek.
Waaw.
Xam nga nee naa la la Ousmane Sonko wax, diw saaga na Sonko, diw xas na Sonko, diw wax na Sonko nangam, loola intéressé ko. Xam nga Sonko lan moo ko intéressé? Mooy réew mi. Ba mu fi toogee ba tey, ñaata influenceur ñoo daan toog di taf Ousmane Sonko di ko saaga ay ndey?
Bëri na.
Bari na de. Limal ma ci kenn rek, ñi daw ak ñi toog ci réew mi. Xam nga ñaata nit ñoo fi daan taf Ousmane Sonko di ko traité tous les noms d'oiseaux, wax bu ñaaw bu salte bu nañu jël ko teg ko ci daram. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci réew mi te Ousmane Sonko daa jël réew mi, ñoo bëti ko soppeeku di patriote, patriote lu naan patriote lañ jël photo Ousmane Sonko takk ko njël, jël Jomaay ak seen bopp lal, ndax bañ ku leen woo di patriote, patriote da bañ ku leen woo. Ndax xam nga la moo tax amuñu yoon wala mënuñoo génn réew mi? Ndax fii lañ daan toog di jël Ousmane Sonko di ko wax tous les noms d'oiseaux. Mais da ngaa bëgg si dégg kenn ku Ousmane Sonko woo wala ku ñu convoqué ñu naan ko yaa saaga Ousmane Sonko wala yaa xas Ousmane Sonko? Convocation boo fi gis bada, xam nga convocation bi nan lay demee? Convocation boo fi gis tey ci réew mi ñu def ko, dañ laa woo laaj la alalu réew mi, wala ñu dénkoon la nga doon directeur wala nga doon ministre wala député, wala ñu gis ay transaction yoo xam ne ay alalu réew mi la lu jaar sa compte. Loolu yaakaar naa ne bi Ousmane Sonko ak Diomaye toogee ba tey, koo fi gis arrestation doo dégg mukk ñu ne ku saaga Sonko wala dangaa xas Sonko moo tax ñu saaga la, dangaa saaga Sonko moo tax ñu jàpp la. Amul. Képp koo xam dañ laa jàpp rek, dañ laa teg ci lu leer nañ. Te ñoom ñi naan duñu sàcc, lu tax kuñ ci jàpp nga nangoo joxe caution? Doo sàcc ba pare bu te buñ la jox, buñ la jàppee nga cautionné.
Waaw, mais da ngay cautionné pour bëgg a génn rek, parce que ba tey fi mu toll dañ leen a jiiñ rek, accusation la de.
Xam ne APR la nekk, biñ ko jàppee dafa nangoo dem kaso parce que dafa ne jëlul. Mais boo jëlulee, yoonu dëgg boo ci nekkee, Bamba. Yow heure maa ngi naan la sax Bamba, Bamba ma taam mu to.
Waaw, dëgg la.
Bada yoonu dëgg boo ci nekkee Billaahi wala Bamba ñu ngi koy nuyu bu baax au passage.
Bamba mi ngi seetaan, ñu ngi koy nuyu.
Yoonu dëgg boo ci nekkee ba yow kii Bada, doo tiit te doo ragal. Mais buñ la woowee ne la dañoo gis nangam ak nangam, jël jàpp la teg la benn place, mais bul cautionné, bul joxe. Bu dee defoo, bu dee yaa def nga toog nangu. Ndax bi Jomaay doog a jël réew mi, lu ñu wax dëgg la. Te yow mii nee nga xamoon nga ci ay sàcc yu bari yoo xam ne tey buñ la joxoon ndigal nga feeñal leen.
Non, Mansour Faye moom nanguwut a joxe caution, moom dane moom du joxe.
Waaw.
Marème Faye Sall moo ne day joxe caution 1 milliard xaw ma 2 milliards. Mais Mansour Faye ci boppam Mansour Faye moom, waaw, Mansour Faye moom moo ne du joxe, mais Marème Faye Sall moo ne woon moom day joxeel Mansour Faye caution pour ñu bàyyi ko.
Waaw, am na terrain yu joxe woon de.
Mais caution tamit nit am nañ droit joxe ko, parce que xam nga ndax maanaam dañ leen a accusé, accusation la, maanaam dañ leen téye ci kaso bi.
Bada xam nga Bada, bàyyi naan accusation.
Non, dama lay wax li juge bi wax rek.
Bàyyi naan accusation ba Ousmane Sonko toogee naan ko Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye ba muy ñetti yoon ne ko munoo raw ci Sénégal, vidéo yi viral na.
Accusation mooy mandat dépôt.
Ne ko Mansour Faye, Mansour Faye la ko woo ba muy ñetti yoon. Moom pro ne ko munoo raw fii ci Sénégal. Ñaata yoon la ñuy jaabante ay aéroport mel na hôtesse de l'air kuy défilé? Heure boo demee ñu retourné la, xaw ma testé gàllaaj la, xaw ma lan la. Heure boo demee ñu ne la retourné, dama toog. Ñaata yoon? Parce que Ousmane Sonko wax na ko te xam na ko. Ñaata yoon la toog ne ko Mansour Faye munoo raw fii ci Sénégal? Yow munoo ne sàccoo jëloo ba pare looy cautionné? Nañu waxante dëgg, parce que Bada, nañu waxante dëgg. Boo xoolee ba ci xool ñu ci baree bari bari tey alalu réew mi lañ jël yóbbaale ko. Ousmane Sonko nag ak Jomaay, li ñuy wax lépp nag ci réew mi, yaakaar naa ne dëgg la.
Waaw, mais Ngoné, il faut tamit nga nangu benn affaire, mooy caution moom.
Lu may nangu?
Aajuwut ah ki cautionné, ki ko bëgg a cautionné aajuwul ne moo def wala defut. Maanaam aajowul ne moo def mu ak defut. Déglu mu baax, newul ne moo def wala moo defut, mais c'est juste da ngay cautionné comme yoon la pour génn doxi say soxla. Léegi nag yoon def liggéeyam, xool ba xam ndax yow la. Bu dee yow, mu téye loolu.
Ah yow Dama la koy wax.
Bu dul de yow, mu delloo la sa caution.
Yow buñ la jàppee ci dara, Bada, nañu waxante dara. Buñ la jàppee ci dara loo xam ne defuloo ko, Billaahi wallaahi, ak nu muy mënta doon, àndal ak sa ngor, ànd ak sa sang-froid. Buñ la tegee foofu doon la tëj 100 ans 4 dimanche, bul cautionné, ndax sàccoo, nee nga yow sàccoo, jëloo alalu réew mi, mais looy cautionné? Jarul cautionné. Man de lii laa xam. Waaye ñu ne ana ku moom xar mi rek nga ne du ma dégg ci paquetage bi. Ku moom xar mi rek nga ne du ma dem prison. Jaral na ma nga jël say kilig ak say kalaak, say 14 plaques, say trait no, say carte grise ak say vignette yëpp ñëw teg ne am ba keroog muy leer. Nga war a xam ne doo yoro waaye cëppal ya la. Nañ waxante dëgg nag. Ma ne la doo yoro waaye cëppal ya la. Ma ne dëgg neexul, dëggantaana neex. Fee fu Ousmane Sonko doon dut baaraamam, foofoo doon xasan. Fee fu Ousmane Sonko daan nax fii la, fii la. Bàyyi leen si ñi ñuy def yëfu defeyaan yooyu, ñiy toog ci ay live di xaste ak di wax ay wax yu ñaaw, ndax ñun ñoo dañoo tul te dañoo belende. Tubaarikàlla macha Allah, lu ñu waay wax safuñu. Bele projet bi rek la ñuy topp. Ay patriote lañu pire et dire. Lu ñu waay wax rek safuñu, dara safuñu. Barki Nabil Moustapha. Lu ñu waay wax rek, tubaarikàlla macha Allah, topp ñu lu dul Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ba keroog ñuy gis leneen.
Ah bon?
Ñu ngi ci projet bi ba keroog ñuy gis leneen.
Kon ba léegi découragé wu leen, ba léegi yéen a
Waaye yow dañoo commencé gum bay découragé. Dañoo commencé gum bada.
Man de dama jàpp ne franchement li Ousmane Sonko amoon wàññeeku na, maanaam mbooloo mi amoon pour man wàññeeku na, wallahi. Pour man munut, mais c'est vrai. Ah oui.
Bada daal yow yaay wax lu la neex.
Parce que xam nga dégg naa Barthélémy Barthélémy Dias Mais Barthélémy Dias
Tey la ko xale yi gën a bëgg. Tey la ko xale yi gën a topp. Tey la ko mag ñi gën a topp. Tey la ñuy gën a gëm projet bi.
Dëgg la, xam nga dama dégg Barthélémy Dias wax ju am solo. Bart nee na nee na
Ousmane yow Ousmane Diallo moom ma duma la saaga ndey, waaye duma la saaga baay. Parce que je les respecte beaucoup.
Non, oui, Non, ñii bu Ñii bu waaw, ñii bu leen Non, ñii moom ñëpp la ñuy saaga.
Waaye sa cokk parent. Non, cokk parent am.
Man mi sax dëgg.
Déggoo li ma la wax, nee naa ko sa Cokk parent, duma la saaga ndey waaye duma la saaga baay.
Ñoom xamuñu fair play.
Amuñu argument, saaga rek mooy seen métier. Ay duulkat lañ.
Waaw, ñoom xamuñu fair play. Waaw, commentaire yi moom boo ko naree topp fii la ñuy fanaan. Parce que ñëpp la ñuy saaga.
Non, seen cokk parent rek.
Man non, wuy ma.
Duma leen saaga ndey, duma leen saaga baay, waaye seen cokk parent.
Dimbale ma rek. Waaw, dimbale ma rek. Am na ñu lay tontul ci commentaire yi, ngoone, am na ñu lay tontul ci commentaire yi, am na ñoo xam ne ñu ngi lay tontul ci commentaire yi, macha Allah. Ba tax na kon bàyyil ma commentaire, mais dama ne ku mel ni Barthélémy
Amadou Diallo moom man kii yu ma ko de, waxuma ko dara, dama ko ne sa cokk parent rek.
D'accord, dafa mel ni Barthélémy Dias dafa def sortie bu Ousmane taxawee wax ne moom dina delluwaat fële di assemblée moom. Barthélémy Dias gis génn taxaw ne loolu du ci dal tey, du ci dal suba, ba tax na mu jóge France mu gisi ñëw Sénégal.
Dégguma nga ne Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias, gis dégg nga wax yi mu wax tëkku Ousmane Sonko ne woon li woon wundi na, li woon wundi na, ne moom bis bu
Bart tey moo noppalu rek.
Mais Bart, c'est un homme d'état de, jàmbaar la de, te Sénégalais yi bëgg nañ ko. Parce que tamit xeex na ci réew mi, am na mairie, am na, jëloon na mairie, gis nga mairie quartier moo ko mës a gagné, mairie Dakar, mairie Dakar mu jël ko, te mairie Dakar macha Allah, gis nga ni mu liggéeyee Ndakaaru.
Moo ko jàll.
Liggéey na ko liggéey bu rafet.
Waa Bart bi muy gagné mairie Dakar, ku tax mu gagné mairie Dakar? Bart bu déggee monsieur le maire, déggoo lu ma la, am na ñu bëri bu ñu déggee monsieur le maire wala ñu dégg monsieur le ministre wala tubaarikàlla macha Allah wala dégg leneen ak yeneen, grâce à Ousmane Sonko, ànd ak Ousmane Sonko moo tax ñu am lii ñu am.
Ngoone kan moo tax mu gagné mairie Ndakaaru?
Parce que xam nga la moo tax dañoo yàgg ci nguuru tëbal ma tëb, njaga tëb, bàyyi ma taal tëb, nga tëb ñu daje. Dañoo yàgg ci nguuru 1960 bi, nguur goo xam ne tëbal ma tëb, njaga tëb, bàyyi ma taal tëb, nga tëb ñu daje. Nguur googu la ñu yàgg bada kenn gëmatu leen. Sénégalais dañoo doyal ci ñoom, sénégalais ñoo leen détesté, ñoo leen bàyyi, gëmatuñ leen. Ànd ak Ousmane Sonko moo tax nag ñu am lii ñu am. Te bu Ousmane Sonko tamit, biñ jàppee Ousmane Sonko, ñu gëm loon ne dañuy rajee Pastef, Pastef dootul existé ti, Ousmane Sonko ak kéem ku mu yebal du ñu dem, te fekk na Yàlla suñu borom de am na beneen yàpp bu dul géej. Bada lii la ñu yaakaaroon bi Ousmane Sonko nekk ci ay xat-xat, bu Ousmane Sonko nekk ci ay tolof-tolof, ñoom ñëpp bada ci lañ ko war dem beru. Ñeneen ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne du ma tudd seen tur, dañoo beru woon war Ousmane Sonko, yaakaar ne na Pastef c'est fini, yaakaar ne Pastef dootul jàllati, képp ku ànd ak Ousmane Sonko wala ku faral Ousmane Sonko pare nga ci. Lii la.
Waaw.
Waaw, ba Ousmane Sonko roccee loxoom, du ñoom ñëpp a daanu. Yàgg nañ fi nag tubaarkàlla, waaye pour maire de Dakar bi, pour ñu jotoon ko ak yeneen jafe woon na. Ànd ak Ousmane Sonko moo taxoon nit ñi gëm leen. Ànd ak Ousmane Sonko moo tax ba de nit ñi wóolu leen. Maa la ko wax, bi ñu àndee ak Ousmane Sonko rek ci la leen nit ñi wóoloo, ci la leen nit ñi gëmee. Loolu la.
Moom kay maa ngi yor benn vidéo boo xam te ne Ousmane Sonko macha Allah mi ngi gërëm Barthélémy Dias, di ko tàgg, di ko sant bu baax.
Di wane ak njàmbaaram, di wane ak njàmbaaram, ndeysaan.
Waaw.
Di ko waxal lu am solo, lu baax. Moo lay won ne kon man ma jàpp ne kon Barthélémy, c'est un homme d'état.
Waaw, xam nga ca yooyu temps ñoom ñëpp a daan ànd doon waxalante lu baax. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Bada ak da nga doon defeyan, déglu ma, déglu ma rek. Ca yooyu temps dañ doon ànd ñoom ñëpp doon xeex ki fi ne. Ndekete yoo dañ doon àndandoo ñoom ñëpp, àndandoo naan dañuy xeex Macky Sall, boo fekk na ay bukki yu làmboo deru bay lañ. Lañ doon wax gëmuñu ko. Ba ñu demee ba ci biir, ñu xamal leen, jàppal leen ne Ousmane Sonko du dem élection, ku mu yebal du dem, Pastef dañ koy tas te dañ koy rajo. Waaye boobu Yàlla noppi na. Du ca lañ jekkee jekk ba Ousmane Sonko nekkee ci ay xat-xat, ñu ëlbatikuwaat war Ousmane Sonko, ñoom ñëpp àndandoo takku ba dëgër. Du noonu lañ defoon? Fekk Yàlla mi suñu borom nag mooy kun fayku ne leen Ousmane Sonko yabal kii nga xam ne mooy Jomaay, tey mu toog ci réew mi, parce que dañoo war, dañoo àndoon ak Ousmane Sonko, ànd ñoom ñëpp doon benn say, doon xeexandoo ci nguur gi nga xam ne mi fi nekk. Waaye lañ doon wax jamono jooju, Bada, lañ doon incarné moom lañ gëmul woon, gëmuñu ko. Yaa ngi may dégg?
Kon jàpp nga ne
Lañ doon incarné, déedéet, gëmuñu ko, parce que dañu yaakaaroon na Pastef jeex na, Ousmane Sonko raje nañ ko, Ousmane Sonko dootul bokk, ndax essayé nañu ci Adji Sarr ba sonn. Ci Adji Sarr la ñu sukkandiku woon ba dernier moment. Te Adji Sarr biñ ko toppee ci cas boobu, viol lañ doon wax. Bu ñu demee ba ci biir, ñu xam ne viol amul, daara amu fa. Ba ñu demee ba tribunal, la lañ doon toppee Ousmane Sonko? Corruption, corruption de la jeunesse. Ana jeunesse bi ñu corruption? Maire bu am 50 ans, sa lii tas Sénégal, ban maire la ñu corruption? Maire Sara moom nga xam ne moom ak yeneen ci Yàlla
Ngoone, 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 Adji Sarr xale la nekk.
Déggoo li ma la wax, maire Sara moom nga xam ne moom ak yeneen ci Yàlla xula. Maire Sara moom mooy xale.
Adji Sarr xale la rek, loo mën a wax moom.
Déggoo li ma la wax, maire Sara moom mag yeneen ci Yàlla xula.
Déet, déet, Adji Sarr moom xale la rek. Ngoone moom Adji Sarr xale la, 23 22 ans la fi am bi muy jógee, nga xale la.
Maire Sara moom lañ def Déggoo li ma la wax, maire Sara moom lañ def corruption.
Mais xale la.
Maire Sara moom nga xam ne ñu xale boo xam ne ñu violé la, gisuñu sa ndey, gisuñu sa baay, ñi doomu séeréer fonkee doomam, gisuñu sa ndey, gisuñu sa baay, gisuñu tante, gisuñu bàjjan. Ay ndayu élastique nga am, ay baayu élastique, ay tante élastique, ay bàjjanu élastique nga yor béjjanu jë. Ñaata kër nga jaar te ku la boot wàccee la? Xale boobu Adji Sarr, ñaata kër la yor la jaar te ku ko joor ba wàccee ko nag ñu ñaawoo. Képp ku mës a fat Adji Sarr, ñaawoo nga ak moom.
Ah bon?
Barki yonenti Yàlla Muhammad, képp ku mës a fat Adji Sarr, béjjanu jëla la yor.
Maître El Hadj Diouf de laa gisoon mu fat ko.
Déggoo li ma la wax, ñaata nit, kër kan ak kan? Duma tudd ay tur sax. Jaaru kër Gabriel kan?
Mamour Diallo, kër Gabriel
jaaru waxaatal yeneen kër rek, limal. ñaata kër la jaar?
Kër Gabriel Kan waaw. Kër Gabriel Kan.
Waa, ak kan?
Gabriel Kan, Gabriel Kan léegi mi ngi Pastef moom.
Waa, léegi dama lay laaj, ñaata kër la jaar te képp ku mës a jël Adji Sarr ndayoo ko boot Adji Sarr, tubaarkàlla macha Allah, jam na la nga wàccee ko. Ñoom ñëpp fa lañ mujjee ci ñaawoo, seeni audio de fuité, ñuy tamante dëmm, kii naan ko dangaa fen, kële naan ko dangaa fen. Te audio MC Niass ya xanaa leer na lépp. Tonton kii may naa ko, kee lebal naa ko, kee ñamal naa ko, kee fàtte naa fa yeeku, kee jaar na fa mos na. Audio ya, audio MC Niass ya, xanaa duma, xanaa xamoo ne moo Yewwi Askan Bi. Yow xanaa xamoo ne man mii manquant laa woon di man dama daan takk sama ndigg ba mu dëgër di défendre Adji Sarr. Ku wax ma ne la Adji Sarr mi dañ koo violé, waaye ba audio ya génnee mu naan tonton kee ñëw na fa di lim waa parti ba, naan kee ñam na, kee mos na, kee fàtte naa fayeeku, kële ñam na, kële coppati na, lim ñëpp ña fa ñëw may ko xaas coppati ko. Ca laa xam ne lii yëpp ay duuli paraan ak ay fenel gan la. Adji Sarr ñaata kër la jaar, ñaata nit a ko boot, ñoom ñëpp dañoo mujjee ñaaw ak moom. Dil ku ko yëg ca dil ba nga yow xale, nan lañ la mën a violer? Lu ci yoonu état violu Adji Sarr, Adji Sarr Lan lan moo ci yoonu état ba état ñëw ak ay nitu état ñu jàpp Adji Sarr, ñu violé la, ñu di la garder, ñu takku ba dëgër, ndayoo Adji Sarr ut ay ndayu élastigam, ay baayu élastigam, ay tante élastigam, jaaru Abdou Nguer doon wër ci plateau yi naan maa meilleur chroniqueur.
C'est normal, c'est normal. gars yi profité ci
Tey yow lan moo la fi indi woon tey ba caabi fii te la ginnaaw di yow frère Adji Sarr nga woon, ex frère am nga. Mbir ma jeex na, aji tàllal na, doo tàllal. Léegi yow nga toog ci réew mi bañ na la ràpp tëj la ci kaso.
Waaw, mais xëy na da ngeen a bokkul gis-gis rek. Xëy na moom it dafa am gis-gisam xëy na ci Adji Sarr rek.
Dama ne la ay Abdou Nguer lan moo ko indi woon ci réew mi?
Ah, Abdou Nguer xëy na da doon wax opinion am, xalaatam ci réew mi rek. Man de loolu laa jàpp, waaw.
Déedéet, waxul opinion de. Abdou Nguer bi muy ñëw di ñu présenté wu, lan la waxoon ci réew mi? Du frère Adji Sarr la.
Ah bon, loolu la waxoon. Dégg.
Ah waaw.
Ah, dana woon frère Adji Sarr la.
Nañ dem fa. Frère Adji Sarr la fi daan ñëwee de, toog ci plateau yi di défendre Adji Sarr ak di waxal Adji Sarr. Lii da lañ fi daan xam. Gabriel Kane bañ daan dem tribunal, tubaarkàlla macha Allah, Gabee daan jàpp loxoom ñu timpaas aji monte taat ja monte ans ñu jiitante mu jàpp loxoom.
Loolu moom xam naa ci dara.
Ndayoo ko Bàyyoo ko, bàyyoo ko, bàyyoo ko ci doomu séeréer ni mu amee jom.
Loolu moom xam naa ci dara.
Nga ne yow dañ laa violé, gisuñu sa ndey, gisuñu sa baay, gisuñu sa dara, ay mbokk élastique nga àndal kase. Ànd ak ay avocat di dem ak a ñëw.
Loolu moom Yàlla rek ci mën a xam dara. Ku nu violé ak ku nu violé moom, wax dëgg Yàlla, yow fekke woo, man fekke woo ma, Yàlla rek a ci xam dara ak ñoom ña fa nekkoon.
Eh, yow bàyyi ma man.
De ngoone nga loolu moom wax dëgg Yàlla moom, Yàlla rek a ci mën a xam dara ñun.
Bàyyi ma man.
Non mais c'est vrai, ñun mënuñ ci xam dara.
Waaye waaye yow ki la violé, ku lay violé di nga ko nam kook benn yoon, kook ñaari yoon, kook ñetti yoon. Xam nga lan la wax bu ba pare viol bi yamul woon foofu de, dafa waxoon ak pistolet la ak arme. Loolu lañ fi waxoon.
Ah bon?
Dañoo ne woon yor nañ fi ay vidéo yoo xam ne moom la ñu war a projeté. Yooyu yëpp, vidéo yëpp déggoon nañ ko askan bi di. Léegi anamu fan la ñu mujjee? Ci corruption de la mère, mère Sarr, corruption de la mujjee, naan may nañ ko xaalis, corruption la mujjee. Léegi bi leen dossier Adji Sarr boobu rëccee woon, nga xam ne ci lañ préparé woon pour tuumaal ci Ousmane Sonko, baga ci lañ préparé woon pour tëj ci Ousmane Sonko, nga xam ne tey loolu noonu rëcc na leen. Xam nañ ne carrément lépp loo xam ne liñ daan wax ci dossier ba dara du ci dëgg. Ci lañ indi Mame Mbaye Niang bi. Ousmane Sonko jamono jooju su génne woon dossier bi, ñu ne ko foo ko jëlee, su indi woon dossier bi, ñu ne ko nangam. Te jamono di dox ba Ousmane Sonko dossier ba di dox, di dox, di dox, jamono di dox ba tegu ci kaw table Mame Mbaye Niang kay, tubaarkàlla macha Allah, loolu toog ci réew mi rek ñu jàmmaarloo.
Am na ku la bindal ne, am na ku la bindal ne dafa bàyyi ñaari jeegam, ki bàyyi ñaari jeegam nag dem.
Du dëgg.
Am na ku la bindal loolu, waaw.
Waaye dama lay laaj yow Bada, yow mi doo dem salon de massage yow?
Commentaire. Damay dem kay. Bu bëggee kay damay dem.
Ndax salon de massage nga feebar sa ndigg di metti, ndax salon de massage crime la?
Damay dem.
Dama lay laaj ndax massage ñii di def massage, Bada, dañoo jàng seen massage ba yor seeni diplôme. Te boo xoolee liñ leen jox noonu, licence bi ñu leen jox, police moo koy signé jox leen ko. Massage liggéey la. Ñiy gàmmu nag ak ñiy raas dem duñu benn. Massage liggéey la. Tey jii yaakaar ga mu amoon ba dem kër Ndey Xadi Njaay faj fay xaalisam, feebar moom moo ko fa yóbbu woon. Bada moo taxoon mu doon dem di massé ju. Lii la massage kenn interdit ko ci réew mi.
Xanaa xamoo ne, xanaa xamoo ne ngoone
Yow moom bu la neexee bàyyi sa jeeg dem massé wu.
Waaw, non, dëgg la moom.
Massage liggéey la. Ñi koy def ay professionnel lañ, ñi nga xam ne ñoo yor seeni huile professionnel di liggéey massage. Te Ousmane Sonko ba mu fay dem, feebar moo ko fa yóbboon, problème mu doo moo ko fa yóbboon, mu demoon massé ji. Jeex na tak. Moom kay dafa tasante xale yoo xam ne rek tubaarkàlla, xale yu ko teg dil rek. Te boobu bëggoon nañ ne Ousmane Sonko, xam nañ ne mi ngi leen di daaneel. Yàlla suñu borom da koo setal, sellal ko, mu def 15 ans impôt et domaine, génn blanche comme un neige, toppeew ñu ko dara. Ñu créel ko nag ci jigéen, ñu créel ko loo xam ne da koo tëddee, da koo violé. Ñu yaakaar ne nag comme li leen Adji Sarr waxoon, am na caméra, ñaari pistolet la indi, am nañu ay vidéo, am nañu nangam, am nañu nangam. Bi ñu demee ba ci biir, xam na dara du ci dëgg. Ca la ñu roof Mame Mbaye Niang. Ay waay, ku sa yaay di jaay fonde doo mën a dugal bii. Soo dugalee bii hors-jeu lay doon baa mu rate.
Ah bon?
Waaw.
Loolu dafa
Dañoo daanu rek ci Adji Sarr, ñu roof Mame Mbaye Niang diffamation. Lii de mooy yëf yi. Ndax bañ Ousmane Sonko dem. Ousmane Sonko tamit, tubaarkàlla macha Allah, sama waaj najul projet bi, ndax réew mi dong ko ñor. Ci la ko jox ki nga xam ne mooy Jomaay rek, tubaarkàlla macha Allah, mu doon samba yaani ngaan duulay bëri bàcc metti loolu, tubaarkàlla.
Foofu moom d'accord naa ak yow, ndax bu ko neexoon ne comme dew ma kenn du dem nan xaar ba beneen yoon.
Waaw, bu ko neexoon nag naj Projet bi ne maa ko taxaw, maa ko def, mais dafa xam ne lii pour dimbali Sénégal la, lii pour siggil Sénégal la. Loolu moo tax projet bi biñ ko nee doo jàll, da koo jox Jomaay. Jomaay doxal, c'est tout. Waaye yow njiitum réew dañ cee taamu ay tubéy.
Loolu moom
Yow njiitum réew dañ cee taamu ay tëddante. Xale bi gën a dàq duul duuli paraan ñëw fen ay fenam naan rek maa violé. Te yow waxoon nga, dégg nga fi ne am nga vidéo, am nga lépp, amul dara. Ban preuve la am si dañ koo violé? Dara.
Kon vidéo amut.
Ana vidéo yi? Vidéo yi bu amoon tey jii, ñii ñu exilé yóbbu leen fee, ñiy toog dëkk naar yi, ñiy toog di wax, bu vidéo amoon tëmbal nañ ko bu yàgg. Ana vidéo yi? Du dañoo ne yor nañ seeni vidéo, yor nañu seen télé, danañ ko projeté fa Ousmane Sonko doon malmené Adji Sarr. Ñu xool Ousmane Sonko na mu doon sëyee. Ku gis Ousmane Sonko na mu doon sëyee, sa bët toj. Barki Mamadou Lamine, ku gis Ousmane Sonko pornographie wali wali yàbbe bii, sel naa bi bii, l'homme qui a sauvé Sénégal, ki nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, bi drapeau bi bëgg a wadd moo ko téye, yëkkati seen baay ba biir weex teg ko ci suuf. Kooku duñ ko mës a bëgg nag.
Ah boo dee nag tamit bàyyi ma rek ma jóg liggéey nag sama xeet bi yaa may jóg di ma xaar.
Waa Ngoone mais Ngoone Mais Ngoone, fi mu toll nii nag Yàlla dafa garaaw de. Fi mu toll nii mën ngaa wax waxi vidéo fi mu toll nii gars yi.
Gana lan?
Ah, dafa doy waar de. Yàlla rek a xam de. Bu fekkee ne am na vidéo, Yàlla xam na.
Non.
Bu amul tamit Yàlla xam na.
Ana vidéo yi? Eh, déggoo li ma la wax, Ousmane Sonko ba amoon vidéo kon heure bii kenn waxatu ko, génn na bu yàgg. Ñi ñu exilé noonu, yóbbu leen dëkk naar yi, di leen fay weer 150 000, weer 200 000, ñu ee ndokk ay insulteur, ay saagakat manqué, ay ponkulum kilifa yoo xam ne ñoo tëdd seeni milliards, taal seeni kilim muy sedd, jël ay xale ndaw ji nga xam ne conscient ñu amuñu bopp, jël leen di leen fay ay 200 000 par weer, yóbbu leen fii ci ay Maroc ak ay Tunisie pour ñu def leen ay insulteur, saagakat. Nga bàyyi sa réew, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi say doom, nga yàq sa àdduna. Ndax lan? Topp Ousmane Sonko mi nga xam ne Yàlla da koo baaxal, di saaga Ousmane Sonko mi nga xam ne Yàlla da koo beddil, topp Ousmane Sonko di ko saaga, Yàlla def ko ci xolu jaam yi. Ndax sa xandang du ko fay, baj de puuta du ko fay, sawkatulal du ko fay. Kon saaga yooyu ngeen di saaga Ousmane Sonko ak di ma ko saaga waale, man mii fan la ma taq? Ko amul argument yaay wut di saaga.
Du la takk fenn de moom wax dëgg Yàlla.
Dañoo yëkkati seen baay ba biir weex, door ko ci suuf, du ngeen ko bëgg. Ngeen albatiku naan ay maire chroniqueur ñuy toog ci plateau yi, dëkk tuuli praan, jël fenel gan dëkk fay land, ñu leen di fay, di leen defal ay virement, ñuy toog di saaga. Mais ku fi saaga dem dugg seen barki Cheikhul Khadim.
Ah bon?
Réewande googu ça cesse. Robinet tëj na.
Waa li moom Waa li moom ay menace la wala?
Réewande yooyu ça cesse. Yow xanaa xam ne Pastef sax dafa am ay xale yu réew. Man mii rek kenn gënumaa réew. Man mii bu ma sàllal ñu ko ku ne xam ne soti baa du ma woddu, waaye damaa am sama liggéey bu ma doy sëkk ak jara, yor sama liste yii. Asie jox ma bopp, Sénégal jox ma bopp, tubaarkàlla macha Allah, la voyante la plus pertinente. Chiffre 3 borom rawaanu ilimaan Ma dama am jot ba da bu dugg ci live bi di wax waxi mankan.
Du 21e siècle. Waaw, dëgg la de. Déedéet.
Ñu fay leen 200 000, ñuy toog di saaga.
Loolu daa
Eh, aw ma seen jot te kaay ma wax la, heure buñ fi duggatee fi écrasé leen.
Ah bon?
Sawkatu lal yi, heure buñ fi duggatee kulu naa sawkatu lal yi, faiseur de mala yi, barki Nabil Moustapha, dootuma leen baalati. Heure buñ fi duggatee, su ma leen fa fekkee wàccee leen. Barki Cheikhul Khadim, maa leen man, maa leen ëpp doole, maa leen gën a vulgaire, dàq leen a wax, tubaarkàlla macha Allah, di ko teg ci un, di ko teg ci temps. Waaw, Amadou Diallo, sa jox parent heure boo yeewoo jëlal boobu yàgg ñi saaga ñëpp ay kulu naa ngeen, amu leen argument. Seen jox parent, les gazons noirs de vos parents. Duma leen saaga ndey, duma leen saaga baay, parce que je vous respecte beaucoup, mais seen jokku parent lii la rek ba da.
Eh waa jile, man de tey laa waaru kon daal.
Seen jokku parent. ñi ñi Toog ñi leen fay ñu toog ci live yi, parce que xam naa ne ñoom kulu naay dong ñoo fi nekk di duule ke di dajale ak di commentaire ay saaga.
Loolu nga leen ndaw.
Yow caga moom kan la takk fenn? Dëmm fan la takk fenn? Amuñu argument.
Non, commentaire yi moom Commentaire yi moom bu leen toppatoo.
Caga ak dëmm rek la ñuy wax. Baasaan yi. Amadou Diallo sa cokk parent ba ici repose.
Commentaire yi moom Non, Commentaire yi moom dimbale ma rek. Commentaire yi boo leen dee topp moom mooy loolu.
Non, man aw ma sax seen temps.
Mooy loolu. Waaw.
Yow man tamit yii daf maa frége.
Amoo man Non, man xam naa ne amoo temps.
Ku toog ni ay saaga ñi di ko tontante. Ku amul argument yaay saaga.
Non, man
Ñun Ousmane Sonko la ñu àndal.
Am na am na ñu lay tontu.
Ñun ay patriote lañu. Tubaarikàlla macha Allah, bëgg projet bi, di topp projet bi, di défendre projet bi. Kuy sawkatu lal nag, sa xol naqari, ñu yëkkati sa leader ba ci kaw teg ko ci suuf, nga wër di saaga.
Ousmane, da nga tëj micro bi, da nga tëj micro bi Ngoone.
Macha Allah.
Ousmane mooy Jomaay.
Non, tëjuwul de.
Jomaay mooy Ousmane Sonko. Non, tijjee ko na ma ne Ousmane mooy Jomaay.
Dama amoon appel.
Jomaay mooy Ousmane Sonko.
Ba ici repose.
Ousmane Ousmane mooy Jom, mais non, loolu yaakaar naa ne moom mi ngi bëgg a jeex xanaa. Loolu moom amatul moom.
Musta jeex. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko ba ici repose. Bàyyi leen diviser pour mieux régner.
Ah bon?
Lu mu gàtt gàtt, ndax Ousmane Sonko dafa génn def li nga xam ne mooy benn discours am wax. Ca la ñuy jël génn commencé di def jugement de valeur, naan Jomaay ma neex, Ousmane Sonko nangam, Jomaay ma neex, Sonko di Jomaay, Jomaay di Sonko. Mën nañee génn rek Ousmane Sonko def benn wax bu ndaw, ñu génn rek naan ay ñoom ñaar tas nañoo, problème am naag nangam ak nangam. Ousmane, yow Bada, sa kër gi nga dëkk sax, sa jëkkër ji ngay seel chaque jour wala sa jabar ji ngay seel chaque jour, nga laalanteeg moom, taxul mu tas de. Chaque jour mu lal loo xam ne arrangé wu la, nga wax ko ñu ngeen jote. Sa yaay bi nga jur, parfois mu wax la loo xam ne arrangé wu la, ngeen werante. Sa papa ji nga jur, ba ci sa doom ji nga jur, sa rak wala sa mag koo bokkal ndey ak baay. Kër goo gis tey am na xuloo, kër goo gis am na réeroo, te réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Diggante Sonko ak Jomaay benn problème amu ci, ñaawoo amu ci, wax amu ci, problème amu ci, dara amu ci. Kulunaa yee profito rek di def ay jugement de valeur.
Naan ay kii ma neex ak kële ma
Sonko daal mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko ba léegi moom.
Ba ici repose nag.
Ah bon?
Barke yonent bi, ba ici repose te dara du ko dindi.
Loolu dara fayu ko.
Waaw, Sonko seul.
Ngoone, déglul li ma may la lii, déglul ma may la lii.
Waaw, Sonko seul. Adama Sarr kontaan nañ de. Sonko seul rek na kulu naay sawita tëdd. Sonko seul rek, Sonko seul rek, aca tapote leen. Sonko seul rek na neex sama waa ji, le phénomène de l'univers, kii yëkkati bàyyi gars yi ba ci kaw dóor ci suuf. Tubaarikàlla macha Allah, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Sonkoy Jomaay, Jomaay ak Sonko, le phénomène de l'univers. Eh, suñu Yàlla bëggee nañu bàyyi ak Sonko ak Jomaay ba ici repose. Réeroo amul fi, dara amul. Ah waaw, ñëwaatal.
Waaw.
Ñëwaatal, gaawal, war a lijjanti ji sama seeti. Ana Aziz wax na ma indil lekk.
Man kay gis naa léegi ku bind ne Ngoone na nga ko seetal. Kon Ngoone, kon Ngoone, kon li may dégg ci wàllum seet gi tamit dëgg la.
Ah waaw.
Maa ngi ko dégg fii léegi nii, am ku naan kii ñiy bind commentaire.
C'est L'infrarouge ba bada, c'est l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Nee naa la Yàlla ci 40 at lay yable. Tubaarikàlla macha Allah, samay vidéo danaan viral ba damay daanu guddi di daanu bëccëg, ñu di ma ci chantage. Tubaarikàlla macha Allah, 83 2023, Yàlla yónni ma ci samay 40 at, may la voyante la plus pertinente, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi. Seet bi maa ko téye, may l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Wàllum faj Tubaarkàlla, Yàlla may ma ci, Yàlla yónni ma samay 40 at, ma juddu 1983, 2023, tubaarkàlla macha Allah, baatin bi ñëw, batira bi ñëw, tubaarkàlla macha Allah, may seet ci réew mi, di wax ci réew mi la dul deñ.
Très bien.
Lii la Yàlla dogal.